Nga mentionné lu ama am solo, bokk na ci CNRA peut-être ak Babacar Diagne bi expliqué li tax nanguwuñu enregistrement ki nga xam moom mooy Moustapha Guirassy bi doon enregistré candidat bi di Bassirou Diomaye Faye. Te également jamono ji ñu toll mu ngi ci kaso bi ba tey. Ban jàngat aussi ngay def ci lànk bi nga xam ne lànkal nañ ko temps d'antenne bu Bassirou Diomaye Faye?
Khalifa, maa ngi lay nuyu. Pratiquement ma jàngat ci tuuti rek, parce que répétition lay doon, comme idée bi ni ma dikkee ci suba. Xam nga yow, loi dañ ni yow da ngaa war a dee. Loi nee na yow waratu exister. Yow nga ni loi boobu moo ni ma di leen saytu ndax yéen ngeen def loi. Alors loi bi ngay sukkandiku yow ba ni Diomaye Faye mi ci kaso bi duñu dugg ci 18 juge d'instruction bi koy topp, te moom dong moo mën na ñëw enregistré, keneen ku bokk ci candidat wu mënu ko, même bu ko mandaté. Te nga ni da nga sukkandiku ci loi, te yow loi boobu nee na yow da ngaa war a dee, yow waratoo exister. Et donc CNRA doo xam, doo comprendre lan la bëgg a wax quoi. C'est-à-dire moom waratul wax CNRA, parce que depuis ñu commencé appliquer code de la presse bu bees bi, dafa am lu mu proposé woon lu tudd ARC, te mu ngi ci code de la presse bu bees bi. D'ailleurs moo tax ñu leen di exiger ay carte de presse ak yu mel noonu. Donc ARC bu fekkente ni bii nekkul, CNRA continuer nekk fa te moom waratul dund. CNRA di jël ay dogal yoo xamante ni doo comprendre. C'est vrai que moom mooy wax na ko, dafay régulariser quoi. Moom réguler moo ko fi bàyyi, du moom mooy jël ay loi. Et pourtant day sanctionner. Ah. CNRA day sanctionner. Donc bu fekkee man dafay réguler, c'est-à-dire que yan xeetu loi la ñu jox CNRA moom a jaaxal. Yow da nga war a dee, waratu fi nekk. Yow da ngay réguler, ngay sanctionner. Alors ça bu la arrangé nga génn argumenté teg ci loxoy nit ñi lu kenn mënut a comprendre. Bassirou Diomaye Faye candidat la, chaque candidat a le droit ci ay minutes yoo xam dafay génn RTS di télé bi ñëpp bokk pour annoncer programme am. Moom kaso la nekk depuis ñuy valider candidature am. Nga ni amul kenn ku ma mandaté. Alors DGE nangu na Diomaye mandaté, Sénat bi saytu élection yi nangu na Diomaye mandaté, DAF nangu na Diomaye mandaté, Caisse de dépôt et de consignation nangu na Diomaye mandaté, Conseil constitutionnel nangu na Diomaye mandaté. Seul CNRA moo ni Diomaye du mandaté. CNRA fu mu ëppee doole ñi ma la limal ñëpp? Fan la leen ëppee doole? CNRA du dara lu dul yow mu tabax sa kër ba noppi, nga jël benn mbalka ba benn mbalka tabax ko ba mu baax, ni dee leen fi def mbalit mi. Wala neex nga tuddee ko mbalka mbalit, wala nga ni nañ leen ko def réserve d'eau, wala neex nga ni dee leen ci def mbalit, wala nga ni dee leen ci def seeni ay bagage, ñuy denc ay bagage, wala seeni ay outil tool, ñuy denc ay outil tool. Waaye yow Xalifa, li valable ci néeg ba, ci cet, valable ci véranda bi, valable ci salle bi, valable ci salle de bain yi, yow mbalka mbalit ma ni déedéet valable ci man. Ça pose problème. CNRA ban nañu na wax nit ñi ban texte la sukkandiku. Xam nga nee na amul benn yoon ci texte yi bu ñu nee Diomaye wala bu ñu nee candidat bi mun na mandaté kenn. D'accord, loolu binduñu ko ci texte yi, mais amul benn texte bu ni aussi campagne électorale Sénégal 2 semaines lay doon, et pourtant dañ ko accepté. Amul benn candidat fii ci Sénégal boo xamante ni bi tey waroo mën a mandaté nit mu jëlal la 5 minutes RTS. Loolu ay précision la woon sax, mais aajuwul jël temps. Mais liy dëgg tey dëgg sax mooy nit ñi dañoo toppul RTS nag. Nit ñi sax dañoo dégluwul RTS. Nit ñi doon toog sax di seetaan télé pour seetaan programme yi, tey ñooy campagne pour changement. Xalifa, tey ñëpp a ngi ci campagne bi. Tout le monde. Man démb dafa am sama ay mbokk, sama ay kilifa yu ma woo ni ma ñu ngi ci campagne bi, dañoo bëgg nangam nangam. Mënu ko seen candidat boobu bëgguma mu gañe. Man fu ma jaar dama naan kii ñëw fii si tey ci yéen tey bëgguma mu gañe. Sañ naa ko de.
Mun ma ah, lu tax nga koy wax? Man ko lu tax moom mu sañ fee ñëw campagne? Lu tax moom mu sañ a nekk candidat ba ñëw ci yéen di campagne? Ah, daa war a campagne si man ko man tam damaa war a bañ a ànd ak moom. Te fu ma jaar nag ni mu fa gañee. C'est-à-dire nit ñi dañu am méthode campagne boo xam ni Xalifa gémmañ ak nopp, message, ay discours yuy démontrer gars yi li ñuy wax ci meeting yi, ci campagne yi. Foofu la jamono tollu tey, mais nit ñi soxlaatuñu sax RTS. Yow da ngay meeting dafay am quelque part, benn mami boo xam ne du journaliste, deful communication, deful dara, yor téléphone am di la permettre yow mi nekk Fongolimbi ngay seetaan ce qui se passe ci meeting bi. Foofu la jamono toll. Gis nga ñii gars yi nii, jamono da leen a dépassé di daw. Moo tax ñuy xool ay 5 minutes candidat bi ñëw am lu mu annoncé ci programme am. Et puis programme yi, nit ñi mën nañ koo xamee faneen tey, parce que ñëpp a jël seen ay programme def ko ay PDF, dugal ko ci internet bi. Tey ko bëgg a lire programme am, mën nga ko lire. Man pratiquement programme yëpp am naa leen. Donc loolu pour nga xam ce qui se passe, mën a véhiculer message dafa yomb. Donc dépendre tuñu ci RTS. Mais moi je pense Sénégal nag jot na mu am benn réew boo xam ni dootul nekk réewu def lu ma neex, jàpp ku ma neex, torturer ku ma neex, persécuter ku ma neex. Yooyu fokk mu jeex Sénégal. Wax lu ma neex, def lu ma neex, fokk mu jeex Sénégal. Caxat caxatee alalu askan wi, fokk mu jeex Sénégal. Fokk ñu indi changement. Xam nga tey Sénégal bu ne moom loi dong lay def, et puis kuréel boo xam dafay réguler, mais booy réguler aussi, pourquoi muy sanctionner? Donc am na ay pouvoir yu tax muy sanctionner. Mun musuma gis benn yoon benn démarche boo xamante ni bi régulateur dana ko def, CNRA di def noonu, wala benn démarche bu équitable boo xam ni CNRA mu ngi koy def, boo xam ni média mun nañ jàpp ni kii ndey ju seex la, njaaxaandaay lay tëddee. Ñoom foog nañ ni sanction kese la, te yëf yi tëddewul noonu. Dafa am beneen réalité boo xam ne fa la jamono toll, te waa Sénégal dunduñu loolu. Malheureusement def nañu li ñu def te dara du leen ci fekk, parce que boo nekkee affaire boo xam ne régulateur nga, war nañu am leneen lu lay superviser yow tam, loo xam ne boo jalgatee mu jubbantiwaat la.
Tey El Hadj Mansour moom ba kii di Babacar Diagne, kàddu yi mu yëkkati.